Pas de vous abonner et d'activer la petite cloche.
Bonjour les amis, di leen wax rek ngeen dal ak jàmm sur ma chaîne YouTube Net Bi TV. Di am mbégte ak kontaan bu baax seetaan bi ngeen di seetaan ak suivre gi ngeen di suivre. Di leen ñaan yéen ñi xam ne ngeen ak gan seen bi te abonné goo leen si, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te bu leen fàttee bës cloche de notification bi. Di dikk yéen defeen waxtaan rek série bi di Jabar Góor gi si ki nga xamante ne moo di Cheikh. Cheikh nag, boo leen xoolee, jël na décision ngir bàyyi ki nga xam ne moo di Aïssa. Moom Cheikh, lépp ngir lu yaayam ñàkk ànd si diggante moom ak Aïssa, ndax boo leen xoolee, Cheikh dafa am kilifa dëgg moom Cheikh, ba tax mu gis ne yaayam diggante moom ak Aïssa neexu ko, ba tax mu bàyyi ki nga xam ne moo di Aïssa dem si ki nga xam ne moo di Maa Soxna. Waaye nag boo leen xoolee, Maa Soxna moom dafa mel ni jëlu yaayam si pànk moom Maa Soxna, ndaxte boo xoolee mi ngi jéem a bëgg jàmm si diggante moom ak Sadia ngir ñu am jàmm si kër gi. Waaye nag ki nga xam ne moo di Sadia moom nangul na ko jàmm ju mu bëgg moom Sadia. Waaye nag boo leen xoolee, Maa Soxna moom uti na trop ak yaayam moom Maa Soxna, ndaxte boo leen xoolee, Jeena ba mi ngi waxtaan ak benn xaritam naan ko pour mu rey jëkkëram, ndaxte moom moo rey góor gi Matalaam. Kon naka tey Jeena ba lu mu na jooy jooy lépp si ba góor gi gaañoo, naka te lépp moom la, moom Jeena ba moo rey góor gi Matar Lam. Waaye nag defe naa ne lii su ko met ndaw li yëgee, moom Jeena ba dina tal leneen lu dul ay kër, ay miraas, ay héritage. Gars yi, xam naa dañuy yemande yéen fii si vidéo bi rek, di am mbégte ak kontaan bu baax seetaan bi ngeen doon seetaan ak suivre gi ngeen doon suivre. Di leen ñaan yéen ñi nga xam ne ngeen nekk gan seen bi te abonné goo leen si, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te bu leen fàtte bës cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf.